الرحمن الرحيم. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. فهاكم هذه الأبيات شفاء من كل داء وحصنا حصينا من مكائد جميع الأعداء. يا رب بالمصطفى المختار من مدار شفيع أمته في البدو والعدار عليه صل بتسليم بلا عدد في الآل والصحب واعصمنا من الضرر. حط أمة المصطفى عما يجر لهم سوى العبادات واعصمهم من الشرر. واصرف لغيرهم الشيطان في أبد ولتكفهم كل من يسطو من البصر. ولتصرف الداء عن مرضى الجميع به واصرف لهم موجبات الأمان والبشار. واجعل قلوب ذوي الإسلام في أمان ولتكفهم كل ما يفضي إلى القرار. وصل دأبا بتسليم عليه بمن له انتموا ولتجد بالصفو والدرار. ومن تأمل يعلم أن ملجأنا jiital na Iisaa ba moo tax ab dëkkam di noome. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bu ngeen jàkkaarloo ak ñun, jàkkaarloo ak jataay bi, di ngeen xam ni mbir xew na. Waaye itam mbir bu xewee, fan la xewee? Ñu ngi fii tey ci dëkkub Maam Cheikh Issa Diène, borom Diène ak Lagan. Tey ñuy waajal bis boo xamante ni bisub jàmbaar, bisub tuut tànk boo xam ne li ko ñor it lépp mooy liggéeyal Serigne Touba, waaye itam di ko liggéeyale fii ci dëkku Maam Cheikh Issa Diène ak mboolem rek foo xam ni mag ñu baax ñi nekkoon nañu fa. Bis bi kañ lay doon? Bu ñu koritee ba ca suba ga, danañ ci dikk ci ak yaatal nu mu gën a yaatoo. Waaye itam nu feggoo ci jataay bi ak Serigne Bara Diouf mi nga xam ni moo wàcce kàddoom léegi, Feggoo itam ak jëwrin sëñ Maseer lay mu teewal fi mbooleem waa daayira Taysiroul Assir bu kër gu mag. Waaye itam feggoo ak sëñ Lamine Kane di jëwriñ ju mag fii ci daayira sëriñ Saaliwu Mbàkke. Waaye itam soxna yi seen toogaay bu jekk bi, soxna Ndey Ami, suñu yaay soxna Awa Diop mu ngi nii teew ci jataay bi. Waaye itam soxna Magu Fay mu ngi nii teew, soxna Xadi Diop teewal fi mbooleem soxna yi nga xam ni ñu ngi ci biir Njenne ak li ko wër. Waaye ki nga xam ni moo waral bis bi di Baye Jaaja Seen, grand communicateur bu maam Cheikh Issa Diène, waaye itam law web Taysiir, nga xam ni fu nu gisee jëmmam ji seen xel yépp dafay dem ci liggéeyal Serigne Touba, waaye taataan ay kàddu yoo xam ni dana bégloo mbooleem nit ñu baax ñépp. Waaye itam bis boobu ren war a doon ñeenteel bi woote ñu koy defee fii ci Njenne Lagan, mu doon bis boo xam ni moom la ñu fas yéenee woote, mbokki taalibe yépp déggandoo ko, ñu maase ko waajal te ñaan suñu borom yóbbuñu ci. Ren doon ñeenteel bi woote, muy bisub sant maam Cheikh Issa Diène, waaye itam delloo njukkal maam Cheikh Issa Diène, Baye Jaaja di ko taxawee fii ci Njenne. Xam naa ni duñu guddal, dañu koy jox sunu kàddu mu fàttali ñu li waral bis bi, fàttali ñu taxawaay bi ci bis bi, fàttali ñu itam yillay bis bi. Bu ko defee kàddu yi ci war a jóg yépp, jëwriñ yi danañu ko yëkkati, bu ko defee ñi ko war a dégg ñépp dégg ko, ñu maase ko waajal, ñaan suñu borom àggale ñu ci te weesu la ñu ko. Baye Jaaja, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi alxalifatul am li tarixatil muridiyya Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal ci Yàlla sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak mboolem njabootuk Cheikh Mat Bamba Xaadim Rasul gépp. Waaye di ñaanal bu baax sunu buntu ci Serigne Touba ki nga xam ne moo ko fi nekkal di Cheikh Abdou Latif Diène ibnu maam Cheikh Issa Diène, yal na Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Yéeneem ji mu am ci liggéey maam Cheikh Issa Diène bi, sunu borom defal ko kàttan ak ndam ba matale lépp, ànd ko mboolem njabootuk maam Cheikh Issa Diène gi, waaye ànd ko mboolem taalibe yi ak soppe yi, xarit yi am di jàmm yi. Ak noonu lañ koy ñaanale bu baax a baax mbooleem njabootuk Sëñ Tuubaa gépp, mbooleem ummu islamique gi, kilifa diine yi, kilifa aada yi. Jërëjëf Cheikh Mamadou Moustapha ci kàddu yu am solo yi, waaye jërëjëf Serigne Mouhamadou Lamine Bara Diouf ci njàng mu am solo mi. Am na nu mbégte bu baax a baax ci ànd gi nu ànd ak yéen jataay bi nga xam ne mooy wàccaayu bis bi nga xam ne dañ cee fas yéene sant maam Cheikh Issa Diène, delloo ci njukkal maam Cheikh Issa Diène. Ñu fas yéene ko taxawal bu ñu koritee ba ci suba ga, na ko ñëpp waajal te bàyyi ko xel bu baax a baax. Bis ba nag dañ ciy sant maam Cheikh Issa, di ko ci delloo njukkal ngir dimbali gim ñu dimbali, boole ñu ci boppam, te ñun ñëpp doon njabootu Sëñ Tuubaa. Waaye ku ci nekk rek Sëñ Tuubaa féetale la ci barab, mu féetale ñoo maam Cheikh Issa Diène nag, mu doy ñu sëkk, defal ñu loo xam ne si jomb nanu. Ñu fas yéene nag sant ko, delloo ko njukkal. Waaye nag ku nekk xam ne ne mbir nit bu la defalee lu la jomb, mu defal la loo mënulu toon sa bopp, defal la loo xam ne si xalaatoo ko woon, munoo ko bëgg am, bëggoon nga ko te mënoo ko woon a am, lépp loo xalaat ba nar ko koo faye muy yëfam, amul leen nag looy daal di def nag lu dul sant ko, lu delloo ko njukkal. Mooy sababu bis bi. Bis ba nag ñu daal di koy tànn ñoo xam ne si tamit ñoom la ñu cërale bis bi, muy lu ci mel ni daayira Jaalibatul Masara wa Daafixatul Madara bu Muhajiri, moom la ñu tudde bis ba. Waaye nag daal di koy dara jaale daayira tey, daayira soppey Serigne Fallou Mbacké, ñee ñuy Sëñ Fallou bi, ñoom la ñu dara jaale bis ba. Waaye nag bis ba dañ ci rendre hommage Serigne Dame Diène ibnu Mame Cheikh Issa Diène, waaye di ci rendre hommage tamit Cheikh Mourtada Diène doomam, di ñaan yal na Yàlla dolli ci ñoom leer. Waaye di ci rendre hommage tamit Baye Ndéem Diagne, di waajur ci Soxna Siga Diagne ak Serigne Youssou Diagne. Di waaye nag bis ba daal mi ngi noonu, na ko ñëpp waajal te bàyyi ko xel bu baax a baax. Waaye nag ma tànn ci tamit, tubaarikàlla macha Allah, sama jarbaat, sama xarit, sama lépp, muy soxna Ndey Fatou Dia, di doom ci soxna Khady Diop, moom muy nga xam ne moom mooy marraine bis bi. Waaye bis baa ngi noonu, na ko ñëpp waajal te bàyyi ko xel bu baax a baax. Maa ngi koy yëgal mbooleem njabootu maam Cheikh Issa Diène gépp. Waaye nag ku nekk xam ne tamit Serigne Sidi Tànnine doon sama wëllëre, doon ko ma bëgg lool, moom tamit moom mooy invité d'honneur bis bi. Kon daal mbokk yi, bis baa ngi noonu, na ko ñëpp waajal te bàyyi ko xel bu baax a baax. Di ñaan ku fa teew, yal na sunu borom faj see aajo ci barki Cheikh Mat Bamba Khadim Rasoul. Comme ni ko Cheikh Mamadou Moustapha waxee rek, ren mooy quatrième édition, mooy ñeenteel bi nga xam ne mooy ñeenteelu woote bi nga xam ne taxawee nañu ko bis bi. Ren nag su kilifa yi jox ma ci ndigal ne ma dañoo bëgg mu yaatu lool, képp koo ko war a yëgal, yëgal ko ko te bàyyee bis bi borom bis bi. Te bi nu ma ko waxee tamit am naa ci xel mu dal bu baax a baax, ndax kuy defar bisu jàmbur, bu sa bis taxawee nga defar ko. Muy maam Cheikh Issa Diène sunu jàmbaar ja, yal na Yàlla fayal nu ko, yal na Yàlla dolli ci moom leer ak mboolem njabootu maam Cheikh Issa Diène. Kon daal mbokk yi, bis baa ngi noonu, ñi ngi ci woo mboolem njabootu maam Cheikh Issa gépp, Mboolem kilifa yi, soppe yee, xarit yeeg am di jàmm yi, bàyyiwuñu kenn. Bu ñu nee ñëpp bàyyiwuñu kenn, bu ñu nee fépp bàyyiwuñu fenn. Loolu moo waral ñuy def daal di def amal jataay bii. Kon daal mbokk yi, bis baa ngi noonu. Ñi ngi ñaan sunu jàmbaar ja Maam Cheikh Issa Diène, yàlla na Yàlla dolli ci moom leer ci barke Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Moo tax ma ne ku weddi li demal lagan Issa di mbër moo mënu gan, yaaram la wute nag sagan, Bamba ko ñaan ci xarnu bi. Sa waay du ñeewaayu keneen, sa waay du xacc jëm feneen, deesu la gëm di gëm leneen, sa diina doy na xarnu bi. Bu leen yéem ki ñuy teete, yéem leen ka koy teete. Man de Maam Cheikh Issa Diène nay saa ndey ji may teete. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Jëf Baye Jaaja, kàddu yi am na solo, mat na, matale na. Ku dégg ni ngay waxee xam ni yëg-yëg bi nga am ci Maam Cheikh Issa Diène foor na lool, waaye yëg-yëg bi nga am ci liggéeyal Serigne Touba foor na lool. Foofu nga teg sa tànk, foofu rekk la. Yaakaar naa ni comme ni nga ko waxee, yow ku la fay sa bor bis ba bu soobee Yàlla kenn du am fu mu toog, ndax yaakaar naa ni fu nekk taxaw nga fa ci defar bisub jàmbur. Kon nag bu sa bis ñëwee, ku fa teew si rek jàppal ni daf lay jéem a fay si, waaye sax amul sa fay. Kon yaakaar naa ni woote boobu nga woote mat na, matale na, ñi ngi ko tuddee ñëpp rafetlu nañ ko, macha Allah. Kon dañuy jox kàddu gi sëñ Massaer lay, bu ko defee mu dikkal nu ci organisation bis bi, nan lañ ko daan doxale ak nuñ ko waajale ren. Bu ñu noppee daal di jàll ci ki ci war a topp. Sëñ Massaer, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di leen baalu àq baax, di leen baal, di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm. Jërëjëf sëñ Moustapha ci question bu am solo boobu. Bis bii nan ko daan waajalee rek mooy lépp lu daan baas dañ ko daan fàggu, lépp luy berne ñu fàggu ko. Nan ko daan defee nag nu ko raw lan koy defee ren. Di ci woo mbooleem daayira yi nga xam ni ñoo nekk ci Njenne ak Lëgën tey daan jàpp ci organisation bi ba bis bi jag. Ndax suñu xëyee dinañ baas defar ko ba mu mucc ayib lool. Bu ko defee dinañ fa amal it njàngum alxuraan ci suba gi, wàcc fa kaamil, def fa ay berne. Suñ demee ba ay 2 heures ñu daal di defaat beneen berne muy añi. Suñ demee ba tàkkusaan nag, tàkkusaani suuf, ñu commencé nag njàng mi jëmale ko fajar. Kon lépp loo xamante ni si rek berne la rek, incha allahu rabbi ñoo ngi ko ci waaj. Lépp lu ci organisation it ñoo ngi ko ci waaj. Di ci woo mbooleem nag góor yàlla yépp rek, ndax kii nga xam ne moo xewle di Baye Jaaja di Lawbeeb Taysiir, maanaam ni ko sëñ Moustapha waxee rek, mooy lépp lu waay def ci bis ba rek jàpp naa ni da nga koy jéem a fay, ndax bis bu fi am fii rek xeebu ko. Lu gone ndaw ndaw boo amee bis xeebu ko, te day dagg ay yitteem yépp ñëw taxawu bis booba ba bis ba jàll, def ca lam ca war a def lépp ba bis ba jàll mu doog a demaat ci yitteem. Kon nag kooku moo xewle. Kon nag ñoo ngi ci woo mbooleem maanaam koo xamante ni si liggéey rek te sëriñ bi tax la di jëf, ñoo ngi lay woo ci bis boobee ngir nu jàpp ci organisation bi ba bis bi jag. Ndax yaakaar naa ni am di jàmm yi, xarit yeeg kilifa yi ñëpp dinañ fa daje. Kon nag bis boobu ñun ñii nga xamante ni si ñoo dëkke dëkk bi tey liggéey rek te sëriñ bi tax, maa ngi leen ci woo ñu jàpp ci suba gi ba nam ko bëggee, incha allahu rabbi ñu defee ko noonu. Kon nag ñun ñoo ngi sant bu baax Baye Jaaja, nga xam ni xelam yépp saa yu mel nii rek mu daj ñu. Kon noo ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal bis bii lépp loo xam ne namm na ko ci rek, yal na ko suñ borom defal ko ci lu kawe njortam. Di ñaanal moom itam mbooleem ñi nga xam ne ñoo dagg seen yitte yépp toog fii tamit, ñoo ngi ñaan ci barke Serigne Touba it yàlla na jéego yi ñëw yeegi dem yépp doon ay xéewal ci barke weeru koor yi, ci barke bis bii nekk nii, ci barke Serigne Touba. Ñoo ngi jaajëfal ñëpp, di baalu àq ñëpp, jërë ngeen jëf.
Am na solo lool, woote bi itam matale na. Kon daal mbokk yi, organisation bi mboolem ñi wër Njenne ñëpp ñu ngi leen ciy xaar, rawatina daayira yi nga xamante ni ñoo nekk ci Njenne ak li ko wër. Serigne Massaer woote na woote bu am solo. Bis bi na ko ku nekk def sa yëfi bopp. Bu ñu ca yeggee, bu nee suba la liggéey bay tàmbali ba bis ba noppi. Lépp loo xam ne lu xalaal la te war faa ñëw, danañu ko indi. Mboolem fa ab jàngkat ñëw, lépp loo xam ne rek war nañ la ko waajalal, Ñi dëkk ci dëkk bi nañu fa jiitu, nañu ko defar, tàmbalee ko ca buub ba, ba ca baas ba, ba ca mbooleem rek lépp loo xam ne ab liggéey la fa, sëñ Massaer mu ngi ciy woote. Kon kàddu yooyu am na solo lool te yaakaar nañu ni bis ba danañ ci am sax lu kawe suñu njort. Kon dañuy jox kàddu gi Cheikh Mamadou Lamine Kane, moom itam mu woote ci mbooleem daayira yi nga xam ni wër nañu Njenne, waaye itam dëkk yi nga xam ni wër nañu Njenne, te kenn ku ci nekk am lante ak Baye Jaaja, seen diggante rafet lool. Sëñ Lamine, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki yi nga xamante ni yéen a ngi baaxoo di teewlu jataay bi ci site bu am solo bi di situ Jaalibatul Machara, ñu toog fii tey am mbégte mu yaatu lool moo xamante ni am na tàmbalikaay waaye amul yamukaay, ci bis bu am solo bi nga xamante ni comme ni ko sëñ Moustapha waxee ci njëlbeen waxam, di bis bu am solo te jàmbaar ju am solo lool di ko taxawee, jàmbaar lislaam, jàmbaar yoo nga xamante ni ku am pastéef la ci yoonu sëriñ bi, muy Njenne gi mu nekk, doon ndaw loo nga xamante ni mën na ni référence la. Amal bis boo nga xamante ni mooy bisub sant ak di delloo njëkkal sunu jàmbaar ja, sunu yaakaar ja, sunu maam Cheikh Issa. Yaakaar naa loolu rek bu ca yemoon doy na sëkk, waaye kenn ku ne xam na ni Pape Diagne mi nga xamante ni mooy amal bis bi, doon ki nga xamante ni mooy communicateur traditionnel bu maam Cheikh Issa Diène, doon lawbeb Taysir. Yaakaar naa loolu rek doy na sëkk pour mu taxawal bis bu mel nii. Kon kooku bu wootee bisam, yaakaar naa ni kenn ku ci nekk war nga ko def sa yitte, war nga cee bàyyi xel, war nga cee wane positif bu am solo lool. Ci loolu nag mu ngi ciy sàkku teewaayu képp koo nga xamante ni yaa ngi ci biir dëkk bi, muy rawatina daayira yi nga xamante ni ñu ngi ci biir dëkk bi. Xañ na daayira yëpp mën nañoo jaar ci seeni tur, lu ci mel ni daayira bi nga xamante ni tey jii mooy daayira soppe Serigne Saliou Mbacke bi nga xamante ni xañ na ñu ngi koy tudd ma ci tudd, daayira Jaalibatul Machara bi nga xamante ni aussi moom it mi ngi ci biir dëkk bi, daayira Taysirul Asir bu kër gu mag fàttewu ko, daayira Taysirul Asir Salis bu Càmbeen fàttewu ko, daayira Taysirul Asir bu Juudi fàttewu ko, daayira Taysirul Asir bu Daaru Rahman Cele fàttewul benn daayira boo nga xamante ni yaa ngi ci gox bi di diwaanu Njenne Lagan. Rawatina nag dëkk yi nga xamante ni ñoo wër Njenne, bàyyiwul fenn, la ko dalee Gosaas ba Mbar, bàyyiwul benn dëkk, ndax buñ bëggee lim rek du ko mate. Waaye jàppal ne bàyyiwul la ko dalee Géo ba Mbàkke ba dugg biir Touba, bàyyiwul kenn. Rawatina nag jàngkati xasida yi, ñi nga xamante ni wëllëreew na ak ñoom, ànd na ak ñoom, def na ak ñoom fu ne, bàyyiwu ci kenn. Mënuñoo toog fi nag di lim ñëpp, waaye rawatina ñi nga xamante ni ñoo yor daaray alxuraan yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir gox bi, bàyyiwul kenn. Rawatina kilifa yi diine yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi, di ilimaan yeeg ñi nga xamante ni ñëpp ay mag lan ñoo nga xamante ni ñi ngi ci dëkk bi te sëriñ bi rek ñor leen, te ci sëriñ bi la ñuy xëy di yëngu di ci gontu, bàyyiwu ci kenn. Kon daal yaakaar naa ni bis bi dañuy fàttaliwaat rek, ñu ngi koy amal ba ñu koritee ba ca suba ga fii ci Njenne Lagan, di koy defe fële ca bayal ba nekk ca buntu këram. Wax dëgg Yàlla am na ci ñu ngi ciy woo ñëpp daal, képp ko nga xamante ni yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, rawatina nga yaakaar Serigne Touba, rawatina nga bokk ci waa kër maam Cheikh Issa, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn. Mi ngi woo ñëpp daal, kenn ku ci nekk ku dégg li daal na la leer ni mooy sa woote. Te xañ na bu ko mënoon kenn ku ne day dox ak tànkam ba agsi ci yow, saafante yow, yëgal la bis bi, ndax jaral nga ko, ndax seq ngaa moom kóllëre goo nga xamante ni aussi mate woon na ko. Waaye nag ginnaaw nag xalangu dajul suuf, kon ci nii rek lañ ko mën a jaare. Bu kenn ni danga maa xañ na doo mënta nekk fii ndax waxtu wi dafa xaw a xat, dañoo xoj ba duñ mën a lim benn par benn, waaye bu ñu ko temps bi mayoon dañ koy jàpp dëkk par dëkk, kër par kër, nit par nit, ba kenn du des.
Buñ ko doon ab fii ba bis baat dinañ ko def, waaye nag kenn ku nekk na xam ni woote baa ngi noonu, di bis boo nga xamante ni bisub jàmbaar la, di ko wooteel jàmbaar, di ko wooteel ko nga xamante ni mooy sunu yaakaar, di sunu bunt ci Serigne Touba. Tey defal nañ comme ni ko Serigne Pape Diagne waxee lu ñu jomm. Kon nag bisam bu taxawee ñu nit nañ ci def sunu kem kartan, donte ni mënuñu koo fay, waaye nag it na nab na bi def suñu kem kartan, def ci positif bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla warloon nañ ko ak moom. Kon daal Cheikh Moustapha, kàddu gi jarul muy gudd, ñu ngi ciy soññi ñëpp daal, di ciy jiital suñu bopp, rawatina képp ko nga xamante ni daal yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulillah, rawatina ñi nga xamante ni ñooy taalibe murid yi di war di ci sàkkuwaat bu baax seen teewaay, ak ñi nga xamante ni ñoo bokk ci biir Ndiéné Lagane gépp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn, ñëpp daal dajal na lépp. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Cheikh Mamadou Lamine, kàddu yi mat na, matale na fépp daal, bàyyiwul ñenn, ñëpp bàyyiwul kenn. Kon yaakaar naa ni woote boobu mbooleem li nga xamante ni rek aju na ci Njenne ak li ko wër, woo nga ñëpp. Kon daal képp koo xam ni rek seetaan na jataay bi, na xam ni mooy woote bi nga xam ni ñëw nañu ba sa kër woo la ko, te képp koo xam ni dégg na ko rek mu jottali ko moroomam, xam ni bis bi daal bisub ñëpp la, ndax ki koy woote nitu ñëpp la, te kenn ku ci nekk rek am lant na ak yow loo xam ni yàlla na nga teewal ko ca bis bi. Kon dañuy jox sunu kàddu Soxna Xadi Jóob mu woote ci turu soxna yi, bu noppee ñu daal di jàllaat ci keneen. Soxna Xadi, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Bu leen déggee sunu kàddu yi, xam ni ñoo ngi waajal bis bu mag di korite ba ca suba incha allah. Ñu ci woon ak sunu mbokki soxna yépp, bàyyiwunu kenn, daayira yépp ñoo ngi leen di woo, di woo daayira soxna Jaara bi nekk Njenne ak bi nekk Maajeeri, bi nekk Juudi. Ñoo ngi woo soxna yépp daal, bàyyiwunu kenn. Lu aajo ci wàllum organisation na jëm ci wàllum bernde ak togg moom, bu soobee Yàlla ñoo ngi ciy woo tamit suñ mbokki soxna yépp, di ndaxte ki moom bis bi moom dafa doon koo xam ne sii ku ko lebal ker bu ne mu fay la guddi, muy Papa Jaaja miy woote bisam bii di def cant maam Cheikh Issa Diène, di rendre hommage sëñ Daam Diène. Ñu ñaan Yàlla xare ko àjjana firdawsi, yeesal yërmande ci kawam. Ñoo ngi ñaanal Papa Jaaja nag, wax dëgg Yàlla ñun moom amuñu sa fay, ndax suñu bis bu ñëwee lu xale bu ndaw lan koy defal muy anniversaire, waaye bis bi li muy doon gone gone gone, bàyyi Papa Jaaja mooy jiitu ca bis ba te mooy mujj ca bis ba. Ñu di la ci sant nag, di la ci gërëm. Tey nag na nga ñëwaat ci bis bi ne danga koy marrainer, rendre ko ci hommage moom it. Ma am ci contentement trop, di ci woo sama mbokk yépp ak samay am di jàmm yépp ak samay xarit yépp, ñoom it ñu ñëw wuyu sinu ci bisu Papa Jaaja bii, ndaxte ki la yëg rek kenn amut fayam. Kon sëñ Moustapha, xam naa dañuy yemale noonu kàddu yi rek, xam ni lu mënul woon a ñàkk la, waaye wax dëgg Yàlla du leen waxee ba pare sax ñun wow ñoo amaat leneen luñ cay teg. Ñoo ngi sant di gërëm bu baax a baax.
Tabaarkàlla soxna Xadi, kàddu yi am na solo lool, woote bi itam mat na, waaye itam matale na. Yaakaar naa ni noonu nga ko waxee rek, bis la daal boo xam ni ñëpp ci war a teew, waaye rawatina jigéen ñi, ndax kenn ku nekk xam na ni Baye Jaaja teg na leen fu kawe. Nit lu mu tuuti tuuti, lu mu sori sori, fu nekk lay daggay yitteem di teew ci bisi nit ñi. Kon nag kenn ku ci nekk rek war nga koo def sa yëfi bopp. Waaye dañuy jox kàddu gi sunu yaay Soxna Awa Diop, moom itam mu woote ci turu jigéen ñi, waaye itam rawatina ñi nga xam ni ñooy sunu yaay yi nga xam ni yàgg nañoo ànd ak ñun ci bis yu mel nii, rawatina bisu Baye Jaaja. Kon Soxna Awa, bismillah.
Bismillaahi rahmaani rahim. Auzu billaahi mina seytaani rajim. Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Comme ni ko gone yi waxe rek, ñu ngi woo ñëpp, ñu ngi woo ñëpp, waa dëkk bi ñu ngi woo ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñ kenn. Surtout nag jigéen ñi, nañ teel a ñëw kër Baye Jaaja jàppale ko. Baye Jaaja ku jara jàppale la, xale bu baax la, xale bu bëgg yoonu Sëñ Tuubaa, bëgg yoonu Seex Issa Diène la. Nañ ko jàppale, def ci suñu yitte yépp, jàppale ko bu baax a baax. Nañ ko jàppale ci liggéey bi, teel a ñëw, liggéey bi yépp yegg. Bu ngoon jotee, bu guddee, na ñépp solo ñëw. Ñi ngi woo ñépp nag, bàyyiwuñ kenn. Ñi ngi woo waa kër gu mag, di woo waa Maajeeri, Càmbeen, Juudi, lépp ñépp ñu ngi leen di woo, na ñépp ñëw.
Ñu jàppale ko. Yàlla na ko Yàlla jàppale ci barke Cheikh Issa Diène.
Ay soxna Awa, kon yaakaar naa ni kàddu yooyu moom ñëpp dégg nañ ko, rawatina sunu yaay yi. Kon ne ñëpp teel a ñëw rek jàpp ca bis ba. Kon dañuy jox kàddu gi soxna Ndeye Amy, moom itam mu daal di woote nag ci mbokk yi nga xamante ni ñoom ñëpp nag bis bi day seen bis. Bu ko defee ñëpp daal di koy bàyyi xel. Soxna Ndeye Amy, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahiim. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp, di ko sàkku ci ñëpp. Di nuyu ñu ma fekk ci kër gi yëpp tamit. Di wax ne Papa Jaaja moo woote. Papa Jaaja doomu Njenne. Papa Jaaja moom Seex Issa Diène, moom sëñ Daam Diène, moom sëñ Kebe Diène. Papa Jaaja bu wootee nag ñëpp dañuy war a ñëw, ndax am na lawbe, am na pël, am na wolof, am na séeréer. Ñu koy ñaanal yoon wi mu jëm Yàlla bu ko dara dog ci barke Seydina Mohamed. Lépp lu mu ci dëgmal ne mu ngi ñaan ci kàttanu Yàlla, yàlla na ko borom jenn yombalal ci barke Seydina Mohamed. Mu toog ba koy def ay programme, toog ba mu doon ay màggali màggal ci barke Seydina Mohamed. May woo sama mbokku jigéen ñëpp nag, bàyyiwuma Njenne, bàyyiwuma kër gu mag, bàyyiwuma Maajeeri, bàyyiwuma jàmm gën, bàyyiwuma fépp fenn. Fépp foo xam ne Papa Jaaja am na fa nii rek maa ngi lay woo. Surtout suñu mbokk loo bi yéen tamit maa leen di woo. Jurbel, Kaolack, Touba ak Dakar, fépp foo xamante ne ni soppe sëñ Baye Jaaja mu nga fa rek, mu ngi lay woo ci bis bi nga ñëw teew ci barke Seydina Mohamed. Di ko ñaan moom tamit fanam yu gudd lool, ndax gone mënoon naa juddu màgg xool beneen vision, mais dafa xam ne dara ñëw fi, sëñ bi rekk fi nekk, mu topp ci. Kon Yàlla nga gudd fan sëñ Baye Jaaja, barke Seydina Mohamed.
Ñoo ngi sant ñëpp, day gërëm ñëpp, di ñaan daal ci barkeb Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm, yal na Yàlla sàmm ñëpp, yal na Yàlla aar ñëpp. Kon daal mbokk yi, bis baa ngi noonu, ñi ngi ci woo góor, di ci woo jigéen, di ci woo mag, di ci woo ndaw, bàyyi wuñu kenn. Waaye di ci woo mboolem jànkati xasaay di, comme ni ko jëwriñ waxee rek, bàyyi wuñu kenn. Di ci woo waa Touba, waa Njaareem, waa Dakar, waa Koumpentoum, mboolem foo xam ne si mbokk nekk na fa, waaye mboolem foo xam ne si xarit nekk na fa, waaye mboolem foo xam ne si soppe nekk na fa. Waaye di ci jiital nag ñi nga xam ne si tamit Yàlla dogal na ñoom ñoo nekk ci daara alxuraan yi di jàngale, ñoo ngi leen di woo ci bis bi tamit, ndax sëriñ bi lépp loo koy liggéeyal faw nga jiital ci alxuraan, daal di ciy teg lépp loo ci mën di teg nag. Kon ñu ngi leen jiital ci bis bi, di leen ci woo mboolem daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci mboolem daara alxuraan yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ak li ko wër yëpp, daayira yi nga xam daara alxuraan yi nga xam ne ñoo nekk Touba, bàyyiwuma kenn, ñëpp ñu ngi leen di yëgal bis bi, di ci sàkku seen teewaay bu baax a baax. Waaye nag bis ba dañ ci sargal ñett ñoo xam ne si tamit Yàlla dogal na ay jàmbaar lañu, waaye bu ñu demee ba ci bis ba ca la ñuy leeral nag, daal di leen woo, sargal leen ci mbokk ci kanamu kilifa yi yëpp. Loolu mu doon nag suñu yéene, waaye nag dañuy bàyyi ba ci bis ba incha allahu rabbi. Di ñaan Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ci barke Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Sant nañu góor, sant nañu jigéen, sant nañu mag, sant nañu ndaw, ñi ngi woo ñëpp ci bis bi. Mboolem jànkatu xasaay di communicateurs yi, kilifa yi, bàyyiwuñu kenn. Njabootu maam Cheikh Issa Diène gi ñi ngi leen di woo ci bis, bàyyiwuñu kenn daal. Mbokk yi, bis baa ngi noonu, na ko ñëpp waajal te bàyyi ko xel bu baax a baax. Bisu sant maam Cheikh Issa Diène la, delloo njukkal maam Cheikh Issa Diène bu ñu koritee ba ca suba ga foofee ca Ndiéné Lagane, na ko ñëpp waajal te bàyyi ko xel bu baax a baax, bàyyiwuñu kenn. Ak kan moo koy taxawal? Baye Jaajo, communicateur traditionnel, la qualité fait la différence, communicateur maam Cheikh Issa Diène, seen doom, seen soppe, seen xarit, seen ànd jàmm, fas yéene ko ànd nag ak mboolem dëkk yi wër Ndiéné Lagane gépp, comme ni ko sëñ Mouhamadou Lamine waxee, bàyyiwuñu kenn. Bu ñu duggee ci lim rek dañ doon matal, waaye ñu ngi woo ñëpp, lu ci mel ni daaray Sidi, Daaru Rahman, Daaru Salaam, ñëpp daal ñu ngi leen di woo. Bu ñu duggee ci lim rek dañ doon matal, waaye di woo waa Guy Meew, waa Xaymbayar, bàyyiwuñu leen tamit, ñoom ñu ngi leen di woo ci bis bi, di ci woo ñëpp daal. Daaru Marnaan, Mesere, Naarga, bàyyiwuñu kenn, rawatina waa Cele, ñu ngi leen di woo ci bis bi, di ci sàkku seen teewaay bu baax a baax. Waaye di ci woo sama xarit, sama soppe, di sama lépp, président Pape Thiam, borom mouvement Diourbel d'abord, doon kenn ci man, saa su ne ay terangam mu di ma ko jox, di ko yëkkati, di ko indi ci man. Maa ngi koy bégge bu baax a baax, di ko ñaanal sunu borom defal ko tawfeex. Président Alaaji Jili Bey màggal tamit nekk ca diwaanu Touba, ak mboolem jànkati xasaay bi, ak mboolem ñi nga xam ne ñooy waxtaani sëñ Touba tamit, di waxtaane maam Cheikh Issa Diène, ñi ngi leen di woo ci bis bi. Ñoom daal ñi ngi yëgal ñëpp ci bis bi daal, di ko fàttali ñëpp, di wax ne bég nañu ci jataay bi tubaarikàlla. Mu doon bis jataay boo xam ne wàccaayu bisu sant maam Cheikh Issa Diène la, seen soppe, seen doom di ko amal, waaye fas yéene koo ànd nag ak Waa Njenne Lagane gépp, ndax man sama lépp Njenne la. Damay faral di wax naan jataay bu ma dem, man dañ ma fa miine, waaye Njenne lañ ma moome, ndax buñ ne woon lu mu guddi guddi ku ci nekk na nga ñibbi fañ la moome, man lu mu guddi guddi ci Cheikh Issa Diène lay fanaane. Kon bis ba ñu ngi ko fas yéene ànd ak mboolem waa Njenne Lagane gépp, soppe yi, xarit ak am di jàmm yi, mbokk yi yëpp, bàyyiwunu kenn. Bis baa ngi noonu, na ko ñëpp waajal. Képp ku ko dégg daal, xamal ne bis bi moom mooy sa bis la sa kon, ndax mënuñoo tudd Maam Cheikh Issa Diène te tudduñ ñenn, ndax dëkk bii nga xam ne fi la ñuy defe bis bi, fi la ko sëñ Bamba yebaloon. Mu bokkoon ci pàkki Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul yi, yebal fa sunu jàmbaar ji Maam Cheikh Issa Diène, ne ko demal Njenne ma fekk la fa ak la gën. Waaye tey boo ñëwee Njenne nga xam ne lu gën a ngi fi, ndax liggéey ba nga xam ne si Seexuna Seex Ahmadu Bamba yëkkati woon na ko jox ko sunu jàmbaar ji muy Maam Cheikh Issa Diène, tey boo ñëwee Njenne tey mi ngi nii nga jàkkaarloo muy liggéeyu jumaa Njaareem. Kon lim ko dogoon dinaa la fa fekk la gën, fekk na ko fekk la gën, te ñi ngi ñaan yàlla na ko fi gën a fekk ak li gën, muy gën di saawaan di gën di baawaan, ba képp ku ñëw rek Njenne nga xam ne fii jàmbaar lañ fi yebaloon, waaye ki ko fi yebaloon tamit day jàmbaar. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.